Yow mbokk mu jigéen mi, na nga xam ne da ngaa ñaan sa borom tabaraka wa taala ëllëg nga nekk yaay ju uuf njaboot. Loolu nag dafa am nooy waajalee sa bopp. Yii ngi tudd bokk na ci ëpp solo. Ëllëg sa borom daf laa wax na nga toog uuf njaboot di ko yar. Wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyati al ula. Na ngeen sax ci seen kër yi te bu leen génn di baraj baraj yi comme ni ko jigéenu ceddo yi doon defee, ci doxiin, ci melokaan, ci waxiin. Déedéet, loolu yépp borom bi da koo tudd ci alquran, ci téeram bi. Nee na bu ñuy dox, wala yadribna bi arjulihinna li yulama ma yuxfina min zinatihinna. Bu leen dox di door seeni tànk ba ñuy xam li ngeen nëbb ci suuf. Yéen jigéen ñi, bu ngeen dee wax, bu leen nooyal baat. Fala taxdaana bil qawl fa yatma alladi fi qalbihi marad. Su boobaa góor gi feebar da leen di xemmam. Te bari na jigéen ju bëgg lu baax, bunt boobu la ko seytaane jaar ba góor am ci moom pexe. Wa qulna qawlan maarufa. Bu ngeen di wax, na ngeen wax wax ju jub, ci kàddu goo xam ne damm-damm amu ci, nooyal amu ci. Noonu la borom bi waxee mu ne wadkurna ma yutla fi buyutikunna min ayatillahi wal xikma. Te na ngeen di nafar, na ngeen di jàng, na ngeen di fàttaliku li nga xam ne mooy laaya Yàlla yi ak xikma, muy sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci seen kër yi. Waaw, boo ko xamul, noo koy nafaree, noo koy jàngee? Kon faaw loolu la jigéen di waajalee boppam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam muy yar jigéen ñi ci toog ci kër yi, ba jigéen ñëwee na ko inni la uhibbu an usalliya xalfaka fi masjidika, aw kama qaalat alayha radiallahu anha, wala na mu ko waxee, man daal damaa bëgg di julli sa ginnaaw, yow ki Yàlla yónni, ci sa jàkka ji. Mu ne ko inni la aalamu dalik, loolu lu ma xam la, walakin masjida qawmiki xayrun laki. Mais nga jullee sa jàkka koñ moo gën nga jullee sama jàkka ji. Wa salaatuki fi baytiki xayrun laki min salaatiki fi masjidi qawmiki. Nga julli sa biir kër moo gën ci yow, bi maanaam moo ëpp tiyaabu nga jullee jàkka koñ bi. Wa salaatu almari fi xijriha xayrun laha min salaatiha fi baytiha. Maanaam jigéen mu julli sax ci néegam moo ëpp tiyaaba ci moom mu jullee ci ëttu kër gi. Yonent bi tënk loolu yëpp, mu ne waaw, buyuutuhunna xayrun lahunna, seen kër yi moo gën ci yéen, seen kër yi moo gën ci yéen. Kon jikko boobu faaw jigéen jullit bi yar ci boppam. Ku Yàlla dogal ci yéen mu am borom kër wala koo xam ne mi ngi koy séentu lu yàggul, na boole ci li muy jàng mu nekk farata, mooy abwaabu annikaax wal muachara wa talaaq ak yeneen buntu radaa, lu aju ci sëy, lu aju ci nu ñu nekkee ci néegu sëy, lu aju ci fase, lu aju ci nàmpal ak yu ni mel. Parce que ay masail la yoo xam ne xel du ko daj. Yàlla sharia la ci wàcce, sharia la ci wàcce. Su ko defee loolu dina nekk yóbbal bu rëy rëy boo xam ne day dimbali nit ki mu xam ne muy nekkee ci biir néegu sëyam. Naka noonu jullit bu jigéen bi góorgóorlu bu baax a baax, yitte wala ñu tuddee ahkaamu dima wa tahaara, at tey deret ak laab ci lislam. Ndax loolu bu leerul, mën na am say jaamu Yàlla yu baree bari sànku. Ngay julli fekk laabo, wala nga bàyyi julli fekk da nga waroon a julli. Lii lenn la ci ay kàddu yoo xamante ni suñu borom yombaloon na ñu yëkkati ko, laaya ci biir suñu bopp, waaye tamit laaya ci biir sunuy mbokk jullit, rawatina mbokk jigéen ñi nga xam ne ñoo sàkkoon jotaay bi. Ñu ngi ñaan Yàlla tabaraka wa taala mu defal ñu tawfiq, yokk ñu hidaaya, may ñu athabaat ala alxaq xatta nalqa, may ñu ñu sax ci dëgg ba dajeeg moom. Yàlla tabaraka wa taala musal ñu ci lépp loo xam ne sànkute la ci diine, ba nga xamante ni keroog bu mu ñuy pang dañu dajaleeg ñi jiitu woon, moom Yàlla tabaraka wa taala daf ñuy jéggal, yërëm ñu, dëkkale ñu ak yonent yi alayhim salaatu wasalaam. Loolu lu yomb Yàlla la, innahu xayru masul. Wa sallallahu wa sallama wa baraka wa an'am ala abdillahi wa rasulihi Muhammad wa alihi wa sahbihi ajmain.